Bàyyi farata. Yow jullit bi, lu Yàlla sa boroom farataal ci yow nga bàyyi ko ngir wuti loo xam ne du farata, te wóorut la sax ndax danga ci jot. Loolu mbokk yi, ñu bari ci ñun ñi ngi koy dund, buñ yëgee ak buñ yëgul. Li dul farata ñu di ko wuti te xamuñ ndax daañ ci jot mooy lan? Mokkal alquran, li muy baax baax, li muy màgg màgg fa Yàlla ak fi nit ñi, du fardu ayni de, du lu Yàlla farataal ci jëmm ju nekk mokkalal alquran, déedéet. Te bëgg mokkal alquran googu day tax na bu yàgg ba léegi ñi ngi yennee ko farata yu ñu Yàlla teg, di ko yan ku ko Yàlla tegut, ku ko àttanul. Loolu nga xam ne farata la Yàlla teg la ko mooy doom, borom bi da koo dénk, jaarale ko ci ñaari wayjur, dénk ko wayjuram, farataal ci wayjuram na ko dundal. Te bu ñu waxee dundal, la muy lekk, la muy naan, la muy sol, fa muy dëkk, fa muy yendu, fa muy fanaan, bu wéradee am pajam, ak lépp lu nit di soxla ngir dund, dund bu méngoog jamono ak barab bi mu dund. Loolu farata la, Yàlla ko farataal ci wayjur wu ne. Même bu wayjur nekkul, faatu na, ay mbokkam farata la ci ñoom ñu taxawu jirim yi, dundal leen comme ni ñuy dundalee, ni ñuy taxawoo seen njabootu bopp. Même buñ xamul woon sax mbokk, yow jullit bi doon dox ci mbedd ba fekk xale buñ sànni, sañoo ko romb ne sama yoon nekku fa de. Day war ci yow farata comme nim la waree ci sa doomi bopp, nga jël doom ji taxawu ko di ko dundal. Bu réew mi nosoo ba ñu mel noonu, ñu am fu ñu leen di téye di leen defal la war ca ñoom, nga yóbbu ko ci barab yooyu te sa jaan wàcc. Bu loolu amut, kenn mënut la cee wuutu, day doon farata ci yow nga war a dundal xale bi, war koo toppatoo ni ngay dundalee sa njabootu bopp. Maanaam ngir ñu xam ne rek doom Yàlla dafa farataal ci wayjur mu dundal ko ak lépp lu dundal laaj, mu def ko kem kàttanam. Kon loolu farata ju leer la. Waaye wayjur wi day bëgg doom ji man alquran, bëgg doom ji mokkal alquran ba tax mu yóbbu ko daara. Te li ëpp ci daara yi bu yàgg ba tey, bu wayjur yóbboo doom ca daara ja rek, mooy dund ba ko waroon ci doom ji di farata ju ko Yàlla teg, moom yenneeku na ko. Sëriñ daara bi it nangul na wayjur ne ko lii kat farata la, sa lisaanu xaal mooy wax, Yàlla moo farataal ci yow sa njaboot gi, yaa ko war a dundal, dàll yi muy sol yaa ko war a wut, yére yi muy sol bu tilimee yaa war a fóot, bu feebaree yaa war a faj, yaa war a jox lekk, yaa war a jox naan, yaa war a dëkkal. Waaye yow sëñ daara nga ne wayjur lii yëpp kat Yàlla farataal ci yow, man teggil naa la ko, nangu naa nga yenneeku ko, bàyyee ma ko, te man it lottu naa, mënuma la cee wuutu. Léegi nan la ñuy def? Ki gën a néew doole ci ñun ñett mooy xale bi, nañ ko yen dundu boppam. Bu añ jotee mooy wutali boppam lu mu añee, bu reer jotee noonu, bu ndékki jotee noonu, léeg-léeg bu soxlaa dàll yum sol, léeg-léeg bu soxlaa yëre yum sol, ak yi muy soxla yépp, saabu bu mu sangoo wala bu mu fóotee sax, yépp daal moom dund bi Yàlla farataaloon ci wayjur, wayjur yenneeku na. Sëñ daara nangul ko ne ko man ngaa yenneeku, te mënit lottu naa, mënuma la cee wuutu, mënuma koo yenu. Léegi nañ ko bokk yenn xale bi, yenn ko boppam. Ngir lan? Lan lañ bëgg? Na xale bi mokkal alxuraan. Te mokkal alxuraan ji kat laa la wax du farata ci moom, waaye tax na ñu bàyyi lee nga xam ne farata la, teg ko ku ko Yàlla tegul, muy xale bi. Ginnaaw loolu sëriñ daara bi it ak wayjur wi, léeg-léeg wayjur wi dogu ci sama doom ji alxuraan laa bëgg ci moom, bu jàngul bu mokkulut soxlawuma daraam. Te mokkal gi li muy baax baax mbokk du farata. Sëriñ daara bi it yéene xale bi mokkal. Loolu dana leen yóbbee léeg-léeg xale bi ci njàng mi ñu teg ko ay jafe-jafe yu tar ngir rek dañoo bëgg mu mokkal, donte mokkal baax na, du farata. Léeg-léeg mu paase at yu yàgg ca daara ja. Am na ñoo xam ne loolu Tax na lañ waroon a xam seen diine sax xamuñ ko. At yu baree baree bari lañ paase ci njàngum alxuraan, te sax am na ñoo xam ne Yàllaa dogal moom mënuñoo mokkal alxuraan lu mën a xew. Bu ñu doon def daara 100 at ci fi seen xel toll ak seen yitte, mënuñoo mokkal. Dañ leen di def ci daara ja juróom nangami at, 10 at, 10 at ak nangam yépp ma ngi ci alxuraan ji rek, ngir wayjur wu dogu, ngir sëñ daara bu dogu moom ne daa war a mokkal. Mu jafe metti ci moom lool. Nekk ci loolu ba mu jugee ci daara ji rek dem na liggéey, dem na ci yeneen. Diineem xamul ci dara, waxuma julli, waaye attey laab sax lu ci bari kumpale ci moom, waxuma yeneen ya. Xanaa xamoo ne kii jàngoon benn xisib ci alxuraan wala ñaari xisib te jàngi woon diineem, xam fardu ayneem moo gën ci moom mu def 10 at ak nangam, doonte wàcc na, mais sax mën naa mokkal na. Bari na ku def daara ji nangami 15 at mokkal alxuraan, waaye ca la yem, jàngaatul leneen. Bu dee métier, jàngul benn métier, mënu ko. Xam-xamu diine wala beneen xam-xam, jàngul benn xam-xam, mënu ko. Ndax loolu du njuumte? Wallahi am na ku ne ci daara ba mokkal alquran, ab numéro téléphone mënu koo bind, maanaam mënta jël numéro téléphone denc, mënu koo jox kenn. Diineem jàngut ci dara, beneen métier jàngul dara. Kii laa la wax ne jàngoon benn xisib képp ci alquranul karim, doonte ci lu matul at la, te jàngi woon diineem, jàng yeneen xam-xam yii nit di soxlawoo ngir mën a nekk ci kaw suuf te mënta ñàkk, loolu moo gënoon ci moom 100 yoon. Ànd ak loolu yépp nag, am nañu Yàlla jàppandal ci ñoom alquran ñu mën koo mokkal ci lu jafe-jafe yu jéggi dayoo. Nañu xam ne yiw la, ngëneel la, wàccuwaay la bu kawee fi Yàlla ak fi nit ñi, muy mokkal alquran ak a baax lool, waaye nag du lu Yàlla faratal ci ñëpp. Kon buñ ko bëggee te mu wóor ñu ne du farata ba tax ñu bàyyi farata, ndax jotul ñu xoolaat doxin woowu, lu ci mat a jubbanti ñu jubbanti ko. Lii nag tax na jafe-jafe daara ak ay coowam, rawant na diggante mook nguur, jamono ju nekk mi ngi jóg ko jógaat ba jamono ji ñu toll. Tey jii may wax ak yow di alxamis 8 fan ci weeru mai 2025, ak fan yi ko jiitu ni coow li bari na jëm ci daara yi. Boo dee déglu lu bari ci sëriñ daara yi, nañ daa waxee ak ni ñuy waxee tey wuute na. Lu bari ci sëriñ daara yi daan wax tey nangu ñoo wax ba tey bari na. Ngir lan? Yàlla xam. Waaye li ñu xam ñun mooy lu bari ci jàngalekatu alquran yeeg waxkat waxtaankat yi ci diine, at yu mujj yi saf nañ sàpp ci terrain politique bi. Réew mi dafa am jafe-jafe yu tar yum tolloon ak yàqute gu jéggi dayo ci alal nit ñeeg seen bakk nag seeni jafe-jafe, ñu bari di ko xeex. Sëriñ daara yi laa wax ne ak jàngalekatu diine yi ak ñiy wax ci turu daara yi, ñu ci bari safoon nañ ci lool. Waaye dama bëgg ñu bokk bàyyi xel leen, politique bu leen ko jiital mukk ci liggéeyu daara. Lu xaraamoon démb bum dagan tey, lu daganoon démb bum xaraam tey. Diggante nguuru Sénégal ak daara ni muy doxee, lu ngeen ci nangulul woon nguur yi weesu, bu leen ko nangul nguur gi teew. Tey da ngay dégg sëriñ daara yu bari buñ dee wax ci yalwaan mi ci daara yi, ñu naan waaw, jamono daa war a soppeeku, yalwaan mi dafay war a jeex. Te démb ak bërki démb ci nguur yi fi weesu ñoo daan taxaw di kaas di naqarlu, dañoo bëgg a tëj daara yi, dañuy xeex daara yi, nañ bàyyi daara yi. Saa bu état waxaan ci yu mel ni rek, coow li da daan bëri lool. Mbooloo yi dox ko wax ci turu alquran ak daara yi di yëngu lool. Waaw, tey jii nag bu mel ni xabaar yi wax nañ ne foofa ca Ndar ñetti sëriñu daara jàpp nañ leen, àtt nañ leen ba dañ leen a war a tëj 2 at yoo xam ne 3 weer yi dañ koy tëdd ci kaso ya. Bu dee juumuma ci xabaar bi ni mu dikkee.
Ma ne àtte yu gën a woyof lii wala yeneen mbir daana xew ca nguur ya paase woon, balaa ñu yegg ci fu mel nii coow li yëngal réew mi yépp. Ana yëngu-yëngu ya? Daanaka ba tey jii dégg guñu lu am solo, te ña daan yëngal di yëngu ba tey ñëpp a ngi fi. Waaye xëy na fañ féet nañ féete woon ci politique bi, mbir yi soppeeku na. Dama ne nit boo ko àndeek moom di ko jàppale ngir Yàlla, ngir jàpp ne mi ngi ci njub, ngir yaakaar ci moom ak njub, bés bu demee ba nar a wàcc yoon, yow yaa gën a yey ci wax ak moom dëgg. Sa kàddoo gën a mën a dal ka nga wan gannaaw sax àndoo ak moom. Te am na yoo xam ne seetaan ci njiit mu di ci dox day mel ni dimbalewu ko, ndax yaa ngi koy seetaan mu dox jëm ci musibaam. Ñii naan jamono daa soppeeku, daara yi yelwaan nangam, ñenn ci ñoom ci daara yooyu lañ jaar ba mënee fa alquran. Néew na ci Sénégal gi kër gooy dem fekk fa alquranul karim, fekk fa diine, bu dul boroom kër ga, way juram, way juru way juram, ñoom ñëpp mucc nañ ci jaar ci daara yi. Waxuma amul de, waaye ëkk néew kër gu man alquran tey, rawat na kuy liggéey ci alquran yor daara, te moom ma nekk ca bopp ba, bu xoolee boppam, xool démbam, xool bërki démbam, jaaruñ ci daara yi. Waaw, bu fi daara yi amul woon, mbaa alquran dana yegsi ci ñoom? Déedéet. Doont nag yow sa jamono soppeeku nga, jekku nga léegi, jekk nga, man nga fayal loo bëgg a fay sax njaboot ngir ñu jàng. Na la wóor ne fa yow ba ngay toll ci jàng daan yalwaani, say wayjur néew gëñ néewoon doole, am na wayjur yoo xam ne ba tey jii lañ gën a néew doole. Fañ la jaarale woon képp lañ mën a jaarale seenu njaboot, wala seen njaboot duñ doon dara ci alxuraan, duñ ci am dara, budul yow di say démb ak sa bërki démb. Te bu silsile bi dogoon fenn rek, mooy alxuraan du yegsi ci yow. Jamono soppeeku na, bëri na ku koy wax, yow yaa soppeeku, yow la sa jamono soppeeku yow. Bu dee ay jafe-jafeek néew dooleeg ñàkk mën ak ñàkk jekku moo ko waraloon, tey la jafe-jafe yi gën a tar, tey la néew doole geeg ñàkk gee mën gën a bari. Bul xool sa tolluwaay yow nga bëgg cee àtt ñëpp. Yow Yàlla dimbali na la ba koo bëgg mu jàng alxuraan mën na koo jàng ci lu dul loolu, ci lu dul jaar ci daara yooyu di yalwaan di tumranke. Waaye am na ñoo xam ne loola képp lañ man, buñ fa jaarilu seenu njaboot mooy ñoom seen diggante ak alxuraan dog na. Ginnaaw loolu, jafe-jafe daara ci réew mi, ku ko bëgg a wax da ngay xool xeetu daara yi nekk ci réew mi. Masalan daara yi ñuy tuddee internat, xale yi di dundee ci daara ji di fi jàngee ak ay jafe-jafeem. Jafe-jafe yaa nga ca dëkkuwaay ya, léeg-léeg dëkkuwaay ba xat, jafe-jafe yaa nga ca dund ba, léeg-léeg la ñuy dundee man mën a fa toll ak ñàkk pexe, waaye bëggeewuñ ko noonu. Moo xam dund ba day manqué, wala bu dee matit la ñuy tiim di ko xewloo bokkul ak lañ tàmm woon. Loolu daara yi ci mucc bariwul de. Léeg-léeg jafe-jafe ja yaa nga ca cet ga, léeg-léeg ma nga ca njàng ma. Kon daara ak wet goo ko laale rek da nga gis ne am na jafe-jafe yu xeetu daara yépp bokk, am na jafe-jafe yoo xam ne xeetu daara ju ne jagoo na ko waris moroomam. Moo tax daara yi nga xam ne dañuy yalwaan, liñ làmboo ci ay jafe-jafe ñoom it, ci ay dëkkuwaayu xat, ci dund, bu dee dund moom ñoom sax ñoo ci tane internat yi. Gis nga dong yalwaan, ñoom ñooy tàmmal seen bopp lu ñuy añee, lu ñuy reer rek, lu ñuy ndékkee. Bëri na ci ñooñ bu ñu leen taraxee lu ñu bëggul sax ñu xapp ko wuti lañ bëgg. Te kii ci internat bi moom lii moo ñor ci kër gi tey, lii dong la mën a xewloo, bu ko defut du lekk. Kon daara ji am na ay jafe-jafe moom it, waaye nag dund googu nga xam ne xale bi day jóg dem ci mbedd yi, bëccëg geeg naaju tàng wi, guddi geeg lëndëm gi, ak fi réew mi toll, ñàkk gee wóor, ak lim mën a jëlee ci mbedd mi ci ay jikkoy safaan, ak li ko mën a lor, ak li muy sànk ci waxtu.
Te waroon koo toog jàng wala mu toog noppalu. Loolu ay jafe-jafe yu jéggi dayo la. Daara ji ne ci tool yi boole njàng mi ak mbay mi, moom it ak ay jafe-jafe yu tar, ndax mbay mi léegi dafa laaj ay jumtukaay yoo xam ne sëriñ daara yu bari amuñu ko. Moo tax tool yi danañ gàllankoor njàng mi. Waxtu ñu waroon jàng ña ngi ci tool yi di bay, buñ ko deful tool ya gàllankooru, dundub daara ji sooxe. Kon xeetu daara ju nekk am na jafe-jafe yum jagoo. Nañ bàyyi saa bu ñu waxee jafe-jafe daara mu mel ni benn jafe-jafe la daara am, muy yelwaan. Te bu dee daara yi ci tool yi ñi ngi dund seen jafe-jafe, bu dee internat yi ñi ngi dund seen jafe-jafe, daara yi yelwaan ñi ngi dund seen jafe-jafe. Am na jafe-jafe boo xam ne daara yépp ñoo ko bokk, mooy dajale mbooloo mooy yombul. Moo tax dëkkuwaay moom jafe-jafe bu yaatu la ci daara yi. Dund gu mel na mu war a mel jafe-jafe bu tar la ci daara yi. Jàng mi jafe-jafe yu tar la ci daara yi. Wax dëgg Yàlla, bari na ci daara yi ñuy jàngale te waruñoo jàngale. Bari na sëriñu daara bu soxlawoo jàngalekat, ka koy jàngaleel xëy na amul pexe, kii la mën a am, waaye njànge ma sooxe na lool. Ànd ak jafe-jafe yi yépp nag di lu mat a jàngat, lu mat a dox ngir saafara ko ci anam gu mën a doon. Teewul am na ñoo xam ne jafe-jafe yii moom ci la ñuy dund, jafe-jafe yii ci la ñuy taxawal ay kuréel di ci yéeg ko wàcc, di ci lijjanti lu nekk lu ne ci turu daara yi. Ñenn na ci ñoom doonuñu ay sëriñu daara, dara boolewu leen ak daara lu dul seen njariñul bopp, lu dul ñeme Yàlla, dox diggante nguur ak daara. Lépp lu war a bàyyi ko ci nguur wala keneen kuy dimbale daara, la ca ëpp ñu jëmale ko seeni poos, jëmale ko seeni xarit ak ña leen neex. Loolu am na fi bu baax. Am na ñoo xam ne balaa ñuy wut daara ñu mën leen a tuddee ay boroomi daara, lijjanti nañ ay wàccuwaay ki bunt, fexe ba yilif bay dox di wax ci turu daara yi. Xam ne buñ continuer ci nii jamono dana leen weer, ñu dem lijjanti ji luñ tuddee daara, wut ab jàngalekat teg fa. Waaye bu ñu waxee seen diggante Yàlla, 15 at yi passé mosuñoo yendu ci daara, mosuñ cee fanaan. Ba noppi fuñ toll ña ngay wax, ña ngay dem ak dikk ci turu daara yi. Loolu tax na gouvernement Sénégal bu bëggee saafara jafe-jafe daara yi, na xool bu baax ñan lay waxal. Waaw, beneen bi nga xam ne daanaka nguur yi fi jaar yépp dañoo am jafe-jafe bi moom mooy lan mooy daara ak ñan ñooy borom daara yi. Waaw, réew mi dañuy jàpp ne bu ñu dee wax daara yeeg jafe-jafe moom, képp ku jàng diine ak foo ko jànge rek mën ngaa wax ci turu jafe-jafe daara yi. Te Yàlla dogal na am na ñoo xam ne ay ustaas lañ, même bu ñu dee jàngale ci ay école lañ nekk. Loola li muy baax baax beneen mbir la boo xam ne jotewul ak daara dara. Daara daara la, école école la. Bëri na ñuy def def ak a dindi, di dem ak a dikk, di wax ak a noppi ci turu daara yi te yoruñu daara. Fa ñuy lijjantee jafe-jafe école yi lañ leen waroon dégg, foofu lañ leen waroon a gis. Am na ñoo xam ne ay sëriñ lañ, ay kilifa diin lañ, comme niñ koy waxee, dara boolewul leen ak daara. Te bu état di wax ak daara, ñaari ñoom lay def bopp bi, ñoom lay def bunt bi, ñoom lay njëkk waxal, ñoom lay mujj waxal. Am na ci ñoom ñu ko booleeg doon ay boroomi daara, waaye am na ci ñoo xam ne dara dara boolewut leen ak daara. Loola beneen mbir la bu jotewul ak daara ji. Moo tax tàqale googu ak ràññee gi farata la, lu mënta ñàkk la. Ginnaaw loolu mbokk yi, saafara jafe-jafe daara yi, xeetu daara yi ma wax yëpp nag, daara yi ci tool yi, daara yi internet dundal xale yi, daara yi xale yi dundal seen bopp di yalwaan. Saafara si man jàpp ma, maanaam saafara si ci gàttal du jógee ci nguur, ci jëmmi daara yi lay bàyyeekoo. Saafara yi mi ngi ci biir daara yi, te mooy ni daara yi doxee lañ war a xoolaat. Lu bari ci sëriñ daara yi, xale bi jàng di wàcc ñibbiwaat këram, am na daara yoo xam sax dañ koy ber wutal ko jàngale du boppam, bañ koo jox yitte jañ ko war a jox, gën a yitte woo xale bi féete woo ci daara ji, ndax jàpp nañ ne fee moom am fa ay résultats yu baax yombul. Loolu mooy li war a jógee ci bopp yi. Wax naa ko ba tàyyi, nañ xool xeetu jàng yeneen yi nekk ci biir réew mi, xool it bitim réew. Réew mi école tubaab yi fi nekk tasaaroo ci mboolem dëkk yi, ay jàng ñibbi lañ, Dañuy xëyee ca kër ya, gàddu seen saak dem jàngi, bu ñu wàccee dem ñibbi ca kër ga, la ñuy añee, la ñuy reere, la ñuy fanaan. Ku ca feebar waa kër gaa yi faji, ku dàllam réer waa kër gaa yi wuti dàll. Fa ci kër gi la ñuy defee lépp. Lan moo leen booleeg école bi? Mooy waxtu jàng, bésu jàng. Boo weesoo école tubaab yi, école gouvernement bi, xoolal yeneen école yi, école arabe yi, école arabe yu jàmbaar yi ci réew mi di jàngal xale yi, ñuy am ay certificat ki BFEM, di am bac, bay dem ci université yi. Ay jàng ñibbi la, ay jàng ñibbi la. Waxtu jàng moo leen di boole jàngukaay bi. Dañu xëy dem jàngi, bu wàcc jotee ñu wàcc, yi ciy gont, bu gont jotee ñu gont, bu wàcc jotee ñu wàcc. Waaw, ana lu tee daara yi mën a dox ci anam gi? Anam gi bés bu ko borom daara yi ak waajur yi defee ci seen bopp, gëm ne luñ mën a jàngi Alxuraan la, njàng mi mel na mu war a mel, yar bi mel na mu war a mel, mooy jafe-jafe daara bu doon 180 yi day jeex ca saasa. Te boo génnee réew mi dem bitim réew, loolu nga fay fekk. Ñaata réew yi jullit la ñuy jàngee Alxuraan di ko fa man ca nam gën a mokkee, nam gën a rafetee, boole kook yar ba, ci lu dul ñu yor seen daara comme niñ koy yoree fii. Dañuy jàng di ñibbi, bu ñu wàccee dem ñibbi ca kër ya. Saa bu jàng jotee jàng nañ, bu wàcc jotee wàcc nañ. Waxtu jàng, bésu jàng moo leen di booleeg jàngukaay bi. Te loolu, gis nga loolu, bés bu ko nit ñi defee seen bopp, Sénégal, dëkk yu mag yi, dëkk boo dem, koñ boo dem daaraa nga fa, ay daaraa nga fa. Dëkk yu ndaw ndawaan yi, fu dëkk taxawee, dëkk boo dem daaraa fa, daaraa nga fa. Néew na lool ci réew mi dëkk bu amul daara. Nga xam ne bu nit ñi bëggoon loolu day jàppandi lool. Dem ga ngay dem Ndar fekk fa ñu jógee Kaolack dem jàngi ji fa, dem Kaolack fekk fa ñu jógee Ndar, dem Dakar fekk fa ñu jógee Thiès ak ñu jógee Mbuur ak ñu jógee Jurbel ak Touba. Dëkk yooyu foofi dem fekk fa ñu jógee Dakar. Ana lu teewoon koñ bu ne kër ya fa nekk seenu njaboot bu ñu bëggee jàng Alxuraan, daara yi leen gën a jege ñu bind leen fa ñuy jàng, bu ñu wàccee ñibbisiwaat ci kër gi. Dëkk bu nekk def noonu. Bu boobaa jafe-jafe yi dong yi dund ci daara yi, muy dëkkuwaayu xat yi, muy dund bu yemamaay, muy yenn coono yu jéggi dayo ak yeneen jafe-jafe yi, teggee ko xale yi ba set wecc. Jafe-jafe yi sëriñ daara yi dund yóbbee leen ak néew doole ngir yor nañ luñu atnut, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Loolu teggee ko ci ñoom, ndax dundal gu cher, dëkkal geeg yeneen yëpp da leen di teggee ko. Ba noppi teggee ko wayjur wi, teggee ko wayjur wi mi ngi gis doomam bët bu set, di xam fu muy dugg, fu muy génne, lu mu nekk ak lu mu nekkul, lu ko gaar ak lu ko gaarul, te dépasse yu jéggi dayoo du ko ca war. Ndax loolu bu amee day ànd ak la sëñ daara ba di la wayjur wi joxe ngir doomam jàng, day gën a woyof mu joxe xale yóbbu ko ca daara ja féetewoo fa. Te da koy dimbali it nag ci farata jooju Yàlla farataal ci moom, mu yennee ko ko mu mën koo yenn waat, xam ne lii Yàlla ko farataal ci moom. Bañ a seet ki gën a néew doole xale bi mook sëñ daara bi ñu complot yen ko ko. Waxin la doonte du complot, waaye seen lisaanu xaal daal dëgg-dëgg loolu lay tegtale, loolu lay wax. Te lii yëpp nag, gis nga lii, bés bu tasaaroon, bu xalaat bi tasaaroo ci réew mi, nit ñi gëm ko di ko def. Waaw, bala maa ñëw ci li may bëgg wax di sax, ma leeral ne loolu nag mi ngi am ba doonte bëriwul, am na ay benn benn ci Sénégal gi daara yu mag a mag yuy riir ci mokkal alquran, seenum njàng mu wér mu baax, te ci anam gii rek la ñuy doxee. Dañuy xëy ubbi seen buntu, ñi war a jàng si jàng si, bu wàcc jotee ñu dem ñibbi, ñu ubaat seeni buntu. Te ñu ngay joxe nataay ñu mag, at mu jot ay mbooloo di fa génnee di mokkal alquran. Xale yi amuñ jafe-jafe, jàngalekat yi ak borom daara yi amuñu jafe-jafe, waajur yi amuñ jafe-jafe. Yii am na, moo war a bari, war a yaatu. Ma door a wax nag ne te loolu yëpp du tee xeetu daara yi fi nekk yëpp continuer, maanaam xeetu daara yi fi nekk mën a continuer ci lan, ci ban façon. Bu dee internat yi, maanaam xeetu daara yi nag, feeg li may wax ni amul moom, xeetu daara yi ñu doon wax muy yelwaan yeeg internat yeeg yi ci tool yeeg, benn mënu fee ñàkk. Ndax boo fi jëlee wallahi ay junniy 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 doomi jullit yoo xam ne Yàlla rek xam nañ toll, danañ bëgg a jàng Alxuraan, duñ ko jàng. Sénégal gi ku xëyoon ne internat amatu fi tey, Nañ tëj daara internat yi. Am na ñoo xam ne seen doom duñ ko bàyyi muy dem ca tool yi di bay, duñ ko bàyyi muy wutali boppam lu mu añee ak lu mu reeree ak lu mu ndékkee. Internat képp ay tax seen njaboot jàng Alxuraan, wa illaa duñ ko jàng. Te sax internat ba bu ñuy tànn lay doon, du yëpp. Moo tax ku fi jëlee woon daara jooju da nga xañ ay junniy junniy doomi julli dootuñ jàng Alxuraan, dootuñ jàng diine. Xanaa ñu def lee ma wax, ubbi daara yi ci anam gële. Beneen bi mooy daara yi nga xam ne ñooy yalwaan ba kadalika, ku ko fi jëlee, te mu mel ni état Sénégal dogu na ci jamono ji ngir jëlee ko fi ba yegg ci tëj na ba àtt na ba tëj ay sëriñu daara. Ku ko fi jëlee, ñaata junniy junniy doomi jullit ñoo amul doole mën a fayal seeni doom ñu mën a internet ji ca daara ya ba jàng alquran, jàng diine. Ay mboolooy jullit yoo xam ne Yàlla képp xam nañ toll, yaa ngi leen di xaj alquran, yaa ngi dox seen digg alquran. Am na yoo xam ne bala ngaa dox jëm fa ak nos ak teg mbiri ci yoon, ubbi bopp nit ñi mu leer ci ñoom, nga xam dañuy am badil, bàyyi leen lii, jàpp leen ci lii mu woyof ci yéen ñëpp, waaye bàyyi leen lii rek, fan lañ jëm, sa yoon nekkut ci lii, du ak nite. Moo tax daara yooyu benn mënu fee ñàkk. Am na ñoo xam ni seen doom lañ ci bëgg mooy nañ jàng, nañ leen yar, nañ leen tàggat seen yaram ci liggéey. Moo tax dem ca tool ya di bay moom lañ tàmm ci yóbbu seen doom ci daara. Buñ ko amul duñ ko yóbbu feneen. Kon daara yi benn mënu cee ñàkk, benn mënu cee ñàkk li fekk mbir yaa ngi doxee nii muy doxee. Bés bu ñu yeggee ci lee ma wax nag, dëkk bu ne, koñ bu ne, maanaam képp ku yor gàddu sa loxol doom, jàpp sa loxol doom bëgg a yóbbu ci daara, am na daara yu la jege nga tànn bala ca doy nga bind ko fa. Saa bu jàngi jotee mu jàngi, bu wàcc jotee mu wàcc, ñibbisi ci kër gi. Te loolu bu ñu ko dee defit ba ci dëkk yi amul daara sax, wala koñ yi amul daara, wala bariwu fa, wala mu sori leen, nañ ci boole jàkk yi, nañ ci boole jàkk yi. Jàkk dafa bokk ci liggéeyam, barabu jàngukaayu diine la, te bu ñuy wax jàngum diine la ci jiitu mooy alquranul karim. Nañ ci boole daara yi wala dëkk yi taxawal ay barabu jàngukaay yoo xam ne penc mi dëkk bi yépp ko moom. Am na dëkk yu koy def, wut barab boo xam ne dañuy wut jàngalekat, xale yi dëkk bi yépp bu ñu xëyee dem jàngi ko wàcc ñibbiwaat këram. Loolu mooy li war a tasaaroo, mooy li gën a gaaw ci saafara jafe-jafe yi. Waaye ku yaakaar ne nguur mën nay làmb poosam ba génnee jafe-jafe ci daara yi, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa nguur. Waaye nguur it mi ngi nax boppam, mi ngi nax askan wi. Ku ne xam ne ne Sénégal njàng mi li ci ne ci jafe-jafe ci école yi nguur tabaxal boppam, jëlal boppam ay jàngalekat di ko saytul boppam, jafe-jafe ya ma nga fa ne xas ni xëpp ak jóor. Kuy boot sag mbootaay jotul, boo ca bëggee dolli leneen da ngay yokki jafe-jafe, waaye doo saafara dara. Moo tax daal saafara su gaaw si mooy loolu. Waaw, te loolu ma wax ne du fi jëlee yeneen daara yi fi mënta ñàkk ngir lan? Am na ñu Yàlla dimbalee wërsëg ba seenu njaboot nu mën a toll mën nañ ko yóbbu ci ay internat di fay lu cher, di ko fayal weer 20,000 wala 30,000 wala 15,000. Am na ñu ko man, Alxuraan jaral na leen ko. Waaw, ñooñu mën nañoo continuer même bu ñëpp doon def lii it, mën nañoo continuer moom yóbbu seen doom ci daara yu mel noonu, ñu di leen fa jàngal, di leen fa yar, ñuy fay fay goo nga xam ne dëgg-dëgg fay la. Benn jafe-jafe dund wala dëkkuwaay yu xat ak bañ ñàkk set ak yooyu dañ ciy mucc. Léegi mboolem ñi ko mënul nag, mboolem ñi ko mënul wala ñi ko mën te jaralul leen ko, seen yitte yeggu fa, ñu jàpp seen loxoy doom bu jàng jotee yóbbu daara ja, bu ñu wàccee waaxuwaat ñëwaat ci kër gi. Waaw, ña man lee di ko defee ne am na sax ñu Yàlla defal tawfiq, may leen wërsëg ñu bëgg a liggéeyal Alxuraan, ubbi daara dajale fa ay mbooloo, waaye jël seen dund ak fayu jàngalekat yaak faj maak la war ci daara yépp ñu yenu ko, laajuñ kenn dara. Ñooñu it continuer loolu, ñi ko mën di ko def ñu yokk cee góorgóorlu, ñi ko mën te defuñ ko roy leen jéem ko def. Te loolu it ñi koy def nag waroon nañoo xool yan xeetu taalibi la ñuy jël. Am na mbokk mu doon ubbi daara ju mel noonu jamono yële, waaye wax ne Moom ñi néew doole la jubloo dimbale. Moo tax koo xam ne rek borom wërsëg la, am na lu mën a taxawoo jabootu boppam, du ko jël ci daaraam, way néew doole yi képp la fay jëlee. Waaw, donte loolu la ca nekk mooy ci nafsiya, ci jàngalekat yi, yarkat yi, ndax dana baax ci nafsiyatu tifli dajale ay xale ñu yëg ne ñun ñooy doomi way néew doole yi, nun suñuy bàyyi ay fuqaraaw lañ wala yu mel noonu. Waaye képp kuy liggéeyal Yàlla daal ci buntu bu mel noonu it ba noppi, ña ngay jël ñëpp mooy ñoo xam ne daanaka toll nañ ni yow, seenu njaboot mën nañ leen a jàngaloo, fayal leen lu ñu leen bëgg a fayal ci lu benn jafe-jafe. Ah déet, yow sa liggéeyal Yàlla des na. Xoolal ndimbal ker, maanaam ker bu ñu koy soxla, bu ñu soxla mbaar, fa naaj wa tàng lañ ko soxla, waaye dem ca ker dafa mbaar, dëgg-dëgg da ngay xatal, waaye mbaar mi amul njariñ. Moo tax bu réew mi soppi woon doxeenu daaree def nee ñu wax, du tee ñi man lii moo xam dañuy fay lu ko mate, jafe-jafe ya jeex, wala ñi mën a yenu sax warteef yépp di ko def rek ngir Yàlla man loo na leen ko, te bari ñu ko man di ko def, am ñu ko man defuñ ko, ñu yokk cee góorgóorlu. Daara yooyu nekk fi. Bu état liggéeyoon ci lu mel nii bam yaatu ci réew mi, ah bu boobaa nag mu sañ a taxaw ne nag damay saafara li ñuy tuddee yalwaan, ndax xale bu ndaw di yendu ci mbedd, ñenn ñi di guddee ci mbedd mi, di fanaan ci mbedd, ak li leen mën a gaar yépp ci jikko ju yàqu, ci ak loru, dëgg-dëgg loolu jaaduwut. Rawat na ba ca ñeneen raxe ñoo xam ne doonuñu dara ci daara lu dul ay groupe yu dajale ay xale di leen liggéeyloo ci lu mel noonu, di leen yalwaanloo ngir dundee. Loolu am na, donte ñun xamuñ ko, waaye liñ ci jot ci ay xabaar daanaka mutawaatir la. Ñu def ay gëstu ba mu wóor leen ne am na ñu ubbi luñ tuddee ay daara, dajale ay xale ngir lan? Sas xale yi bët bu set indil 1000 francs, indil nangam, ñuy xëy di wuti di leen indil, ñuy dajale xaalis bu bari. Ñenn ñi sax nee nañ dañ ciy complot ak wayjur yi, bu weer dee am luñ jox wayjur ya, ñu continuer ci lu mel noonu muy ñawte foofu. Lii daal ci la nguur waroon a taxaw ba noppi door a indi saafara si ne lii na fi jeex tey ngir lan, lee moo koy wuutu. Waaye bu dul loolu mbir mi noggatu ak néewal doole ñooñ daara lay nirool. Te kat Sénégal buñ xoolee ñi fi yalwaan ak ñoo bari, ak ñoo bari, xanaa ki ci gën a néew doole mooy donga bi ci daara ji. Ñaata mag ñoo mécc woo yalwaan? Mag ñoo xam ne amuñu benn laago ci cër, amuñu dara lu dox seen digg ak liggéey, waaye melowoo nañ melokaan woo xam ne am nañ yëg-yëg ak gëm-gëmu ñoom ci laaj lañ war di dund. Yaa ngi leen di fekk ci marché yi, fekk leen ci garage yi, ci mbedd yi, ñu ngi dugg ci kër yeeg génn. Ñooñu kay koy bëgg a xeex yalwaan foofu nga war a tàmbalee. Ay mukallaf yu am doole, ñenn ñi sax mel ni dañuy tàggat yaram ba am doole lool, mën a liggéey, mën a jariñ réew mi fu ne. Réew mi soxla ay ndaw yu ko liggéeyal, ñoom ñu nekk dëkkee tàllal loxo ne dañuy yelwaan. Nguur ak ay ndawam di gis loolu guddeeg bëccëg, seetaan leen ñëw songu taalibe yi. Loolu mooy noggutu ki gën a néew doole. Beneen bi ci yelwaan mu bari mi lool ci réew mi, waxuma sax ñooñu, waaye ñii nga xam ne ñoom ñoo yilif réew mi tey, nañ xool fan lañ jaar ba yegg si fi, ñaata yoon lañ fi ubbi ay cagnotte, ñaata yoon lañ fi jaay ay njara yuñ màndargaal seen parti, nit ñi di ko jënd. Xaalis boobu lu mu doon jariñ? Du moom lañ doon campagne, moom lañ doon financé seen parti, di ci def yéen bëgg, di ci lijjanti seen mbir ba jot ci réew mi. Loolu bu dul yelwaan nu mu doon? Moo tax yelwaan mi, mbokk yi, bëri na ci réew mi. Maanaam ci gàttal, nguur gi fi nekk yelwaan moo leen yeggale ci bopp réew mi. Te biñ ci yeggee taxul ñu bàyyi ko de. Campagne bii mujj passé, fan lañ financé seen campagne? Fan lañ ko jëlee? Waaw, yelwaan xanaa du mooy ñaan, mooy tàllal loxo ne jox leen ma. Tur woo ko mën a tuddee, pexe moo ko mën a jaarale. Loolu mooy moderniser yelwaan mi, mooy sàng tuur lëndëm, wutal ko yeneen baat, waaye moom jëf ji ak jubluwaay bi benn bi la, tàllal sa loxo di laaj la. Kon ku bëgg a xeex yelwaan, bul seet dongo daar yi rek nga tàmbalee ci ñoom, yem ci ñoom, bàyyi fi ñu leen mat bàyyi mën a liggéey defuñ ko, bàyyi fi ay mag yuy politique di wut nguur wala ñu jot ci nguur ba noppi di dund ci yelwaan. Waaye te la jiit loolu yëpp nag, réew mi ñaawteef yi ñu fi war a xeex dafa bari. Ana caay-caay gu mag gi nga xam ne ay mbokk yàgg nañ cee dox, wax ci, woote ci lu ne, ñi gaañi tuddee borom ñaari tur yi, lu tee ñu criminaliser jëf ju ñaaw jooju? Ndax loolu gën te yey laabal pénc mi ci ñaawteef foofu ba mu set. Ana soxna yi nga xam ne jaay seen bopp ci la ñuy dund ci yenn dëkk yi, am ay barab yu leen nit ñi di fekk, ñu yor ay carte yoo xam ne ma nga bàyyi ko ca ñoo xam ne ci nguur lañ aju, ngir mu may leen sañ-sañu def lu ñaawteef woowu. Ndax laabal mbedd mi, laabal penc mi ci loolu gënta yey? Waaw, bu dee nguur daa yàkkamtiwul wala daa lot ci xeex ak ngóor jigéen, yàkkamtiwul wala lot ci xeex ak njaalo, yàkkamtiwul wala lot na ci xeex njaayum sàngara ak naanum sàngara ci réew moo xam ne sàngara li muy yàq, ba ñuy jox ay nit autorisation yi ñu mën a ubbi ay baar fu leen neex ci barab yu bari ci réew mi, ndax loolu gënte yee ñu xeex ko fi, jëlee ko fi? Foo mu metti, foo mu metti mii réew mi nekkee, ay xale yu góor, ay ndaw di tàggat seen yaram ba am doole, luñ koy doyee dañuy xeex. Loolu ci lañ fas yéene dund, dañuy xeex di rayante, di ko tuddee bëre te du bëre, waaye xeex, rayante, dóorante, gaañante, daanante. Ndax loolu gënt doon ñaawteef, jëlee fi loolu gënt yey? Ay weer ci gannaaw daf mel ni nguur wala ay ndawam song nañ fi ay jaaykat yoo xam ne dañuy lal ci mbedd, di lal ci kaw yoon, ba coow lu bari juddoo ca, mu mel ni dañoo mujj dellu gannaaw ci loolu. Waaw, lu tax moom daara yi ñu bëgg leen a song ci anam gu yomb gi, xëy xëy rek jàpp ay sëriñ daara di tëj kaso? Mbokk yi, nañu ragal Yàlla tey wax wax ju jub, di wax wax ju leer ju dëggu. Mboolem kuréel yi wax aka yëngu ci turu daara alquran yi jamono yële, saa bu ñu laalee ab sëriñu daara ñu jóg di yëngu di yëngal. Tey lii xew ñu noppi, nañu xoolaat seen bopp. Mboolem ñu daan wax ak di ñaawlu nguur teg na loxo sëriñ daara ngir nangam, tey nguur di aaye nangam jooju, di teg ay sëriñ daara loxo ci lu gën a woyof, ci lu gën a woyof. Ñaata yoon la fi réew mi sëriñ daara yi yëngu lool ci sëriñ daara buñ ne def na nangam? Ma ne liñ tegee loxo ñi tey gën a woyof yooyu yëpp ba noppi kenn déggu leen. Ngay dégg ay benn benn yu naan jamono soppeekoo, jamono ji fi mu toll ak am loo xam dañ ko war a weesu. Waay waay, ñëpp a ñaan Yàlla kay weesu néew doole, ñëpp ay ñaan Yàlla ak di jéem weesu tàllal loxo di ñaan. Waaye yow fa nga tolloon ba di ko def, yow fa sa waajur tolloon ba di ko def, fa sa maam tolloon ba di ko fa def, yéen weesu ngeen ko. Waaye am na ñoo xam ne tey foofu la ñuy door a toll wala sax yegg guñu fa. Am na ñoo xam ne tey jii foofu lañ toll wala yegg guñu fa. Moo tax ànd ak nguur ci lii ñu bëgg, loolu mbokk yi xeex alquran la, xeex téere bi Yàlla bi la. Nguur bu bëggee saafara jafe-jafe yi, na teg mbir yi ci yoon wu leer nañ ñi, ba bu nit ñi bayee lii jàpp ci lii, te muy lu jàppandi loo xam ne buñ ko defee mu woyof ci sëriñ daara yi, woyof ci dongo daara yi, woyof ci waajur yi jàngalu, woyof ci nguur ci boppam. Waaye tañax tañax xëy bëgg pang nit ñi jaarale leen ci benn yoon boo xam ne fam la jëmee mooy fitna ju kenn xamul fan lay yem, nar fa indi coow ak wax ju dul jeex, defante xeex ak rëbbante wala xañ ay doomi jullit yu kenn xamul nuñ tollu jàng Alxuraan, jàng diine. Lii di raam foofu la jëm ak réew mi, te foofu baaxul. Nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Maa ngi jeexale samay kàddu ca fa ma tàmbale woon, mooy nañu xam ne mbokk yi, luñ bëgg bëgg aw yiw, luñ bëgg bëgg njaboot gi man alquran, mokkal alquran du fardu ayni. Bum ñu yóbbee bàyyi farata, bum ñu yóbbee mukk Bàyyi loo xam ne Yàllaa ko farataal ci nun, ñu yenneeku ko ngir wuti loo xam ne xam nañ ne du farata. Mbir yi li mat a xoolaat jubbantiwaat dafa bari. Léeg-léeg xel day fattu wala mu muuru wala mu mel ni dafa nekk ci lëndëm ba nit ñuy gisee mbir yeeg niñ ko jàppee ak nam doonee dañuy wuute lool. Dëgg-dëgg ñu baree bari ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne la ko jaroon mooy farata, waaye lu dul farata yenn jafe-jafe yi mën na cee ñàkk. Yenn at yu baree bari yu nit di paase ngir rek ay waajuram dañoo dogu ci ne daa war a mokkal, sëriñ ba dogu ci ne daa war a mokkal, te mën naa am Yàlla dogalut ne kii ko war a mokkal la, wala dana jafe-jafe yu jéggi dayo dayo ci moom, mën naa dem ba yàq lu bari ci dundam ngir ba mu jógee ci Alxuraan ji rek ay kilifaam xalaatuñ muy continuer jàngi dara ngir fa ay atam toll, nañ ko yóbbu ca tool nañ ko yóbbu ca marché ba, nañ ko yóbbu mu tukki, mu dem daanaka ak loxoy neen ndax diineem xamu ci dara. Alxuraan ji mu doon jàng tax na jàngul diineem ba fardu ayni li doon farata nga xam ne benn jullit bu ko réere kumpala ci moom, moom xamu ko, waxuma ak di xam la neen. Métier yi daanaka xamut ca mënu ca dara. Moo tax sëriñ daara bi it léeg-léeg xër gi muy xër ak dogu ci xale bi jàng ba yóbbee ko yenn dóor yu jéggi daw yi ak yenn jafe-jafe yu tar yu muy teg xale bi, na xam ne lii li muy baax baax du farata. Dëgg la, jàngale Alxuraan baax na, dara gënu ko, métier mënu koo gën a màgg ci kaw suuf. Doonte ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, nañ bàyyi xel lan mooy taallum ak lan mooy taalim. Daara yi ay marakis la li taxfiid alquran. Taxfiid yonentu waxul man xafida alqur'ana wa xafada de, te mënoon naa wax loolu. Waxul it man qara alqur'ana wa aqra'ah, waaye man taallama, ku jàng jéem a xam, jàng jéem a xam alquran. Moo tax jàngam alquran, jàngum diine ba lum néew néew sa fardu ayni leer, farata la mu topp ca, wala sax mu ànd ak moom. Dañoo war a ànd te wala mu war caa topp. Moo tax ku amul garante ci ne xale bi faw mu mokkal desaat fi jàng diine, ba muy jàng Alxuraan war nga koo booleeg di ko yee ci diineem, ba fu mu yem ci Alxuraan ji rek yóbbaale na ab yóbbal ci xam-xamu diineem. Waaye gëm ne kii daa war a mokkal rek, sëgg ci njàng mi, mu di ci paase ay guddi ay bëccëg, di ci dund coono yu dul jeex. Ah, bu amee tawfeexu mokkal ko jàng diine yi de, moom xam na ne suñ borom boole na ko ci borom cër yu màgg yi. Dara gënt màgg jàng man alquran mokkal ko, boole ko jàng xam sa diine mu leer, rawat na nga xam benn métier boo mën a jaare ba dund, man cee jariñ àdduna, man cee jariñ jamono. Loolu moom lu rëy la, ku ko Yàlla defal, defal na la la gën a rëy. Beneen bi ñu jeexalee ko moom it, bu ñuy wax jafe-jafe daara, du mbirum sëriñ daara yi, du mbirum dong yi, waaye mbirum réew mi yépp la. Réew mi bu ñu waxee daara ak doomu daara, daanaka ñëpp dañ ciy bokk. Ndax ñan ñoo yóbbu seenu njaboot ci biir daara yi? Ber leen ñu dem taxawee na le, mbooleem ñu yóbbu seenu njaboot, moo xam ay rakk lañ yóbbu, ay jarbaat, ay doom, ay sët, ñi yóbbu seen njaboot ca daara yi ñuy jàngi. Nga jël jàngalekat Alxuraan ñu fekk leen, ñiy jàng Alxuraan fekk leen, ñan ñooy des ci réew mi? Ban jullit mooy desaat? Moo tax lu it lu bu ñuy wax jafe-jafe daara yeeg lu ci aju, ñëpp la. Bari na kuy xas sëriñ daara wala kuy xeeb sëriñ daara wala di yeb sëriñ daara, te moom ci boppam ma nga soxla sëriñ daara, mënu koo ñàkk ci fu mu toll ci dundam. Njabootam sax ña ngi ca daara ja, wala boo watul buñ màggee toskare ñeel leen, ndax duñu xam dara ci Alxuraan, duñu xam dara ci diine. Moo tax bu ñuy wax doomu daara, ñan ñooy doomu daara? Baat bu lëmu la, ndax ñi ne ci kilifteef réew mi sax ñoom bokkuñ ci. Bu dee li ñuy wax ci ñoom dañoo jàng alquran, ñenn ci ñoom dañoo am sax daara ci seen biir kër, dañoo wut ay jàngalekat yuy jàngal seen njaboot alquran. Ñooñu ku leen mën a génne ci doomu daara? Rawatina nag ñi nga xam ne ci ñoom wóor na ne jàng nañ alquran, mën koo jàng ca nam setee leer, ba bëri na imaam buy taxaw ci commune bar di xutba wala nga taxaw ca mihrab di jiite, te ñoo la gën a rafet alquran, gën la koo wérle, boole ko dañ kumpa ci seen diine. Moo tax bu kenn jël ñenn ber leen na ñee ñooy doomu daara wala nun ñooy doomu daara, mel ñi ci des ñoom seen yoon nekku ci. Te doomu daara dëgg-dëgg daanaka mooy julliti réew mi yépp.
Ñi seen yoon nekkul ci dara mooy ñi jàngul, jàngalu wuñ, jàngale wuñ, te ñooñu bari wuñ fi. Ñu yemale kàddu yi foofu tey, ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.